Alhamdulilah, laa ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi nga am mbégte dugg biir Colobane, biir Kolwezi, seet si benn champion, benn ndaanaan, ñu naan ko Koña 2. Koña, ñu ngi lay ziar.
Maa lay fay di wax auzu billah, bismillah, ini wan yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Xam nga ñoo ngi ñaan koor gi ñu dugg ci, ñu dugg nañ ci bismillah rahmaani rahim, ñoo ngi ñaan gën ci alhamdulilahi rabbil alamin. Xam maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di nuyu waa Colobane, xam nga di nuyu sama gaay yi ma fekk fii tey, Papi Ndongo Lo, sama gaay yi waa place bi. Ah, maa ngi nuyu bu baax a baax, xam nga di nuyu waa Bawol, tund Bawol yëpp maa leen nuyu, xam nga di nuyu waa Touba, xam nga di nuyu saa Touba bu baax a baax, nuyu waa Touba bu baax, nuyu sama mag Abdou Galas, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla génne fi mu nekk, ak bébé Diène, xam nga maa ngi leen ñaanal bu baax a baax, yàlla gën leen fi mu nekk. Xam nga di nuyu Tonnerre de sama mag, ñoom Thiaw Sarr, Mor Kanka, xam nga ñoom Torompour, sama gaay, xam nga ñoom Adama Ndiaye, Ba Jili Colobane Sañse, Ba Jili Tarkinda, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak ci weeru koor bi ñu nekk, di baal ñëpp ak di nuyu Babou Sarr, xam nga doom ndey Dooro, maa ngi koy nuyu Babou Sarr bu baax, ak Malick, maa ngi leen nuyu, ak Aatu sama doom ndey borom Joal, ah maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Joal yëpp, xam nga di nuyu sama yaay bu baax, di ko baal wax bu baax, di nuyu sama grand Abdou, di nuyu Mbay Ndour bu baax a baax ak jabaram Marème, nuyu sama boy Baye Cheikh Pape, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi ñu nekk, di wax ne Ramadan mubarak, incha allah.
Noonu la demee nag. Ñu ñëw ci Ramadan bi, nga wax ñu yow sa programme lan la ci. Da ci am mbër yoo xam ne ñii dañuy woor, ñii duñu woor, ñii dañuy woor waaye dañuy xëdd rek tëdd, ndogu la ñuy yeewuwaat. Koña moom ban la si jël système boobu?
Non, man damay woor de, man damay woor. Su ma wooree, su ma ndogalee demee entraînement quoi. Yaa noonu laa def.
Mais bokkoo ci ñi nga xam ne bu ñu wooree après ndogu la ñuy yeewuwaat?
Non, man bokkuma ci ñooñu, man damay woor quoi. Su ma man damay ici, dama fekkoon may ci liggéey laa nekkoon quoi. Ci ma fekk nii ma ne ci job bi may woo noonu, xam nga ma après ci laa bàyyi quoi ñëw.
Daal woor bi yàqalu la dara say activité?
Non, yàqaluma dara, yàqaluma dara. Ñun tam nañu xiif, ay taalibi Serigne Touba lañ quoi.
Noonu la demee nag. Kon dañuy daal di dugg ci biir làmb ji rek. Ak gisoon nañ nga nekk écurie Ndakaaru, Fass Ndakaaru lañ wax léegi, dañ leen boole ak Colobane mbooloo, nga taamu ci Colobane mbooloo, lu waral lool?
Non, xam nga ñun moom ay xale lañ rek, dañ ne suñ ginnaaw Tonnerre de suñ mag, xam nga ak ñoom Thiaw, xam nga rek di déglu ci ñuy xelal ak yooyu noonu, xam nga. Avant tout maa ngi nuyu waa Difonce sax, fàtte naa leen nuyu, xam nga ñoom Aliou Thiadiaga, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñoom Galas Diagne, ñoom Tafa Thiam, Talla Thiam, ñoom Baye Góor, ñoom ñëpp maa leen nuyu quoi. Di nuyu waa Suupo bu baax, ñoom Samad Ndem, Sall bu Ndereb, Ousmane Ndereb, maa nuyu bu baax, ak laat bu mbay guy. Mais wax dëgg yàlla ñun moom loolu yàqaluñ dara quoi. Dañuy woor, xam nga buñ dogoo demee entraînement.
Mais lu waral nga jógee demoo Fass Ndakaaru, nga dem Colobane mbooloo?
Non, Fass Ndakaaru man dama jékkee-jékki ñu ne Fass Ndakaaru boole nañ ko, ah loolu laa ci am tamit. Te nit moom kenn du ko dal écrit bu muy nekk quoi. Pour man bokk wala. Waaw, noonu la demee rek. Après ñu waxtaan suñ biir Fass, boo xoolee Fass ñaari mbër ñoo fa dem ñu jógee écurie Ndakaaru quoi.
Mais dañ leen bëggoon a jël daal, maanaam rek yóbbu leen noonu écurie Fass. D'accord leen.
Waaw, loolu waaw, d'accord uñ ci quoi. Xam nga rek waxtaan la war na doon, mais waxtaanuñ ci. Xam nga ñu topp suñ ginnaaw Serou Fall ak Bàcc suñ ko si ñoo leen nuyu wuri. Xam nga di leen nuyu bu baax a baax, di leen baal wax tamit, parce que sonn nañ ci ñun trop, sonn nañ ci booy yi bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom ñaar ñooñu, Bàcc, Serou Fall, xam nga sonn nañ ci bi daal. Ñu ñuy jàppale tamit ay xale fa ne, xam nga ñu ngi ci yoon bi, yàlla baax na, incha allah.
Waaw, leeral yooyu da ciy am solo, macha allah. Ma lay desuwaat ci sortie yi nga mujjee def rek, gaa yu bëri ne adversaire yooyu nga jël waroo leen woon jël. Yow noo jàngatee situation boobu noonu?
Non, xam nga rek làmb la quoi, parce que ñun ay xale lañu. Parce que ba ñuy bëre ba léegi mosu ñoo bëre koo xam ne ñoo tolloo doole, mosul am. Tey mu dee ay tey koo ñaa tey mu dee rek la ñuy bëreel quoi. Ay adversaire yoo xam ne dañ naan kii tey du ci génn, xam nga ma ñëw génn. Mais lépp sant yàlla la, parce que ñun dañuy bëri tournoi di daan ñoob ñooñu. Xam nga xëy na yàlla moo dogal ne xam nga carrière bi am tuuti sooxe sooxe, mais sëñ Fallou daal. Après ay xale lañ, ñu war a nekk bu baax a baax, di waajaat bu baax, incha allah.
Mais bi nga ci defee jàngat, adversaire yi nga mujjee bëreel mooy xeeru ngor ak yeneen yi ci topp yëpp, yow yaa ma gën a xam. Après gisoo ne gars yi li ñu wax noonu dëgg la, ñi nga jël nii dañ la ëpp doole pare jiitu la ci làmb?
Waaw, mën na nekk, parce que ñun ay xale lañ, yàgg ñoo dugg ci làmb quoi. Fin 2017 lañ dugg ci làmb.
Xam nga kon yàgguñ ci làmb. Tey buñ demee ba fii, dañuy sant Yàlla rek booy bëreeg suñuy grand. Tey lii fekk ñu ci. Ah, dañuy xoolaat suñu yoon rek, xool fi ñuy jaar bu baax a baax. Waaw, ne nee nañ lu ñëpp wax mooy dégg, kon loolu dëgg la quoi. Mais dañuy xoolaat ñuy jël quoi, adversaire yi ñuy jël bu ñu ñëwaatee, incha Allahu rabbi.
Mais dañu dégg kenn ku bokk sa staff di bàyyi jéeli, mu ne dangay xaar ba déwén nga door a bëre, wala ren jii da ngay bëre waat.
Non, day tooñ rek, ñu ne xale lañ. Man chaque jour damay bëre, chaque jour ci bëre laa dëkk. Waaw, parce que man damay dem ci tournoi yi quoi, moo tax. Kon man bëre laa am quoi, bëre laay def tamit.
Mun nañ la xaar fin saison nga bëre.
Waaw, incha Allah, ñoo ngi ci bu baax a baax, ñu ay adversaire yu bëri, mais tamit ñoo ngi toog di déglu rek. Kuñ ci lam boole rek, incha Allah ñu war a jëflante ak yow, incha Allah dinañ jëflante.
Yan adversaire lañ lay proposé jamono ji, wala yow ñan nga am envie bëre ak ñoom?
Non, man moom instant bi man xamal sama adversaire quoi, parce que man sama génération, man ñi ma war a bëreel, kenn du ma jël ko seeti ne ko Koña dee bañ. Man loolu moo ma sonal ci làmb quoi.
Lu tax ñuy daw?
Non, man ñi ma tollool doole duñ bëreek man, xalaatuñ ko sax.
Lu ñu lan moo tax ñu lay sóoraale, lu tax ñuy moytu?
Ah, yow da ngay xool man ñi may bëreel rek, parce que man boo xoolee man ñi may bëreel ñëpp ñëpp ñëpp, su doon yoonu làmb dafa wax dëgg samay morom, mais samay morom am na ñoo xam ne ñi ma tollool doole na duñ bëreek man, parce que xam nga rek nit ñi moom kenn ku ne ak ni ngay xoole. Te am na ñoo xam ne lay sóor ci lu bëree bëree bëri. Moo tax sama adversaire yombul de, maa gën a naqaratu adversaire samay morom, billaay.
Mais gars yi dañ ne Koña kat kum tollool doole moo la mën, parce que kon loola la yóbbee tamit ngay bëreek ñoo xam ne ñoo la ëpp doole.
Waaw, loolu la, parce que buñ nee Koña comme tolloo doole moo la mën, kon loolu jiyal na wax ji quoi, wax bu ferenkulaayu la. Moo tax.
Mais comme jëlee nga ci ay defet, wës jàmbaar daan na la ci Ronaldinho, nga ñëwaat tamit xeeru ngor daan la. Instant kon faaw nga retourné waat tamit jéem a xool say morom nga mën a bëre ak ñoom. Mais ci ñooñu tey am na xale yu nekk si yoon di jóg di dem, ku mel ne Siteu bu Ngor, bu ñu la ko proposé woon tey, est-ce que pare nga pour jël ko?
Non, waxal leneen waay.
Non, bul ree.
Non, damay ree kañ.
Siteu mbër la.
Yàlla baax na quoi.
Waaw, looy ree ci Siteu bu Ngor?
Non, damay ree, dama am ay Siteu bu Ngor saa yi nag boo koy wax fii Omar Salim, yow xanaa Siteu bu Ngor yow boo non, nañ tourné page boobu quoi. Am na ñoo
Non, il faut nga kooku mbër la, da ngaa dagg licence, mu dagg licence, mu nekk ci ay dynamique de victoire. Léegi xanaa nag dina am kàddu yoo mën a wax ci moom. Bu dee daa yegg seegul ci yow, nga ne yegg seegul ci yow. Bu dee da nga ko ëpp doole, nga ne da nga ko ëpp doole.
Non, xam nga làmb ñun ñëpp mën nañoo bëre ci biir. Lépp làmb la, mais dama xam ne am na adversaire yoo xam ne mënuñoo bëre ak man quoi. Instant bi non, du làmb joo xam man bëgguma làmb ji yomb quoi. Am na combat yoo xam tamit dafa yomb.
Da nga jàpp ne daa yomb.
Dafa yomb bu mu ëpp trop, bëgg naa lu gën a métti loolu tuuti sax. Billaay.
Kon xaaral ma tuddaat keneen ba xam, comme Siteu bu Ngor day yomb ba mu ëpp.
Moom day yomb trop trop trop.
Ku mel ne Tmax.
Kooku dox nañ sama ko baax moom bu yàgg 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 mu naan nii nii. Xam nga man rek la bëgg a bëreel, topp na fi di ma laaj di ma laaj di ma laaj, mais à la fin ci la jëlee xaw ma kan. Mais ñooñu ñëpp ay làmb la quoi, ku ma ci làmb boole la, incha Allah pare naa pour bëre.
Mais yéen ñaar mënoo leen bañante instant yi, mun ngeen bëre, yéen a yem situation.
Waaw, lépp mën a nekk, lépp mën naa nekk de. Man moom maa ngi fi pour làmb quoi, amateur lu ñu wax rek.
Bu dee tamit da ngay yóotuwaat ci grand frère yi ñu la war a may chance, ñan lay doon instant bi?
Instant bi 11 combats laa bëre, trois défaites laa am. 11 combats laa bëre. Kon am na tey am na booy am ay deux victoires la ñu am fii, ñu teg leen foo xam ne nii nañu waxante dëgg, làmb ji léegi lii moo ko yàq sit yi.
Léegi yan booyal?
Bari na, bari na ay booy trois combats, quatre combats yi, ay deux combats, ñu naan ay champion di wàcc ci kaw tamit. Man 11 combats laa bëre, barke Yàlla.
Daan nga ay Petit L'Enfant, ay Ama Malika, macha Allah, ay Sokh de, ay ndaanaan rek nga dajal daan bi. Waaye tamit boo yooyu ngay wax tamit dañu nekk ci yoon di ñëw di mobiliser, te mobiliser boobu ñuy def moo leen di yóbbu tey fu kawe, ndax promoteur yi loolu lañ si bëgg tamit. Parce que tamit du looloo tax booy di ñëw borom ñaari combat yooyu ngay wax.
Waaw, loolu lépp mën na nekk tamit, waaye ñun moom ñu ngi pour làmb rek, ñu ngi mbër yëpp, mbër yëpp a mën a bëri suñu biir, parce que ay xale lañ. Xam nga xëy na teel a bëri ak kii nu mu tudd ñoo dëggal, ñun teel ñoo bëri, 2017 lañ dugg, c'est que suñu combat dafa teglantoo moo tax.
Mais yaa ngi màcc loo ci wax?
Waaw, yëpp ay combat la, yëpp ay combat la, yëpp ay combat la daal. Man daal maa ngi fi daal, ku ma ci làmb boole moom ñu bëre moom, incha Allah. Bu mu waxtaan sama staff kay, bu ñu d'accord combat bu ñu d'accord ma koy bëree instant bi. Man yooyu amu ci problème adversaire, man maa gën a naqari utal adversaire, waaye maa gën a neex a utal adversaire, parce que xam la moo tax. Man combat du yàqoo ci man.
Mais est-ce que looloo la yóbbee trois défaites yi nga tegale tamit?
Non, non, du loolu.
Xam nga lan mooy problème bi? Maam say morom bu leen nangu ta jël, il faut nga jël ay risques. Loolu la tamit. Mais yow naa leen am na Koña de tey, man ku ma seetaan xam ne am na combat yoo xam ne fu ma ko jëlee nga xam ne kii Koña ko mën. Man mosuma bëri combat boo xam ne damay xam ne man maa mën, dama naan tey dama am combat.
Dëgg.
Damay bëri. Voilà, xam nga man boo bëggoon lu yomb, du ma bëri Wos Jàmbaar, du ma bëri Vieux Dacia, du ma bëri Ronaldinho, du ma bëri Xeeru Ngor. Bu ma nee woon ma dem di jël ci gars yi, jël ay Tafa Gueye, yaa may dégg, di tan comme ni gars yi tane.
Dëgg la.
Mais du ma ko def parce que làmb la quoi.
Aji ñu des Géejawaay, am na mbër boo xam ne daje ngeen Gàmbi di tëkkoonte foofu, ñu dem ci taawul ji ñu boole ñu ak yooyu. Est-ce que xam nga ki may wax?
Baba Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye.
Kooku duma ko tudd, kooku dafa bëri wax. Kooku day wax rek, moom dafa bëri wax quoi.
Dafa bëri wax, mais dafa bëgg ngeen bëre, dafa bëggoon ngeen testé xool.
Non, ba Gàmbi la ma sonal, ma ne ko nañ dem ci taabal bi mu gaaw, waaw.
Mais jotoo leen bëre.
Jotu ñoo bëre.
Mais buñ ko waree bis Ndakaaru fii mu neex nag.
Waaw, làmb la, lépp ay làmb la rek. Waaw, dafa bëri wax quoi, na wàññi wax ji. Góor moomul wax ju bëri. Bu bëri wax trop trop, ni muy parler dafa bëri. Billaay. Da doon bëri wax moo tax ma ne ko nañ léegi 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 mun ay maa ngi ñëw ak maa ngi dem di kër kër di wax ah kooku boo ma sori ci moom sax. Billaay.
Gis nañ tamit keneen nga dajeeg moom Gambie muy réparé deux. Est-ce que pare nga pour bëree ak moom fi mu toll nii?
Bon, yooyu yëpp ay làmb la. Yooyu yëpp ay làmb la. Ay réparé yëpp ay làmb la. Ay morom lañ quoi. Ñu bëri.
Boy Jules.
Waaw, yooyu yëpp ay làmb la. Ñoo ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom, ñooy ay làmb la.
Boy Jules, gis nañ nga daan ko bu yàggul ci mbapat mi. Est-ce que tamit jotul ngeen kii ko ci arène bi tamit?
Waaw, mën na nekk, lépp ay làmb la, mais Boy Jules moom bokk sama plan de carrière quoi.
Lu tax loolu? Boo gën palmarès wala?
Non, da cee bokkul rek, sama plan de carrière la bokkul quoi. Suñu palmarès bokkul quoi.
Amul coow.
Amul coow ci suñu palmarès bokkul te mooy loolu. Combat bu yomb la quoi.
Day yomb.
Daa yomb kay. Sa caméraman bi ah. So am naa dafa xiif quoi.
Dafa xiif, koor gee ko jàpp.
Di nuyu sama doomu ndey ji ah Ndongo Lo.
Ndeysaan.
Maa ngi ko nuyu ba ak papi, xam nga. Maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Xam nga, di béggewaat tamit sama gaay waa Colobane yëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu Ahmed Dieye, monsieur le maire Ahmed Dieye.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, suñu meeru dëkk la quoi, maire Touba Toul. Maa ngi koy ñaanal yàlla na yéen bi oyof ci kawam. Di nuyu Ousseynou ak Assane, seex yàlla yi, maa leen nuyu bu baax. Samay doom bàjjan lañ quoi.
Ndeysaan.
Ousseynou ak Assane ay borom baax lañ, maa leen nuyu bu baax, dañuy sonn samay bés quoi, di ma conseillé guddeeg bëccëg. Ak Elimane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Elimane Fëgg la. Seere Xadi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko bëggee. Xam nga, di nuyu Galas Diagne, sama doomu ndey, xam nga, Seeri Ulay, maa ngi koy nuyu bu baax di koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Momo. Momo sama doomu ndey, borom Lagros, borom den, borom dëkk bi.
Ndeysaan.
Momo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, lu mu jaay ci tere baaxul, borom conteneur yi. Maa lay bëggee bu baax sama doomu ndey Momo. Bëgge naa la Kiri Boy caatu meer laay borom Yoof, maa ngi koy bëggee. Xam nga, di nuyu sama waa gaale yëpp, ku ci mel ne Mbaye Ndour, maa ngi koy nuyu bu baax parce que damay jàppale di son ci man bu baax a baax, ak Marème jabaram. Maa leen di nuyu Marème, xam nga lu la may defal daal. Maa ngi koy nuyu bu baax moo jabaram quoi, ak mama, waaw, seen doom bu ndaw bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu waa divorce nag, Aliou maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Talla Thiam, Lamine Thiam, xam nga, Baye Góor, Adama Thiam, Adama Borom ci la, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, maa ngi nuyu waa divorce yëpp, waaw. Waa di nuyu kii prési, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tonnerre 2 maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm moo Giro Seras.
Borom la 29.
Waaw, ak trompeur. Maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam mook Boy Diop. Mor Kanka yàlla may ko ndam ci combat ak Alioune Sèye Junior. Maa ngi ñaanal bu baax a baax a baax. Xam nga, waaw, di nuyu waa Guy Ndiaye nag, Xaadim Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax, day son ci man, xam nga, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Waa Guy Ndiaye yëpp maa leen nuyu bu baax a baax. Sëñ Ablaye Diop maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax mu yokk ñaan yi bu baax a baax parce que ay xale lañ, dañoo nekk ci yoon. Waa di nuyu Fallou borom mees yi, sama doomu ndey, kooku moo yor conteneur yi mees yi, lu mu jaayat ci mees baaxut. Fallou borom mees yi, maa ngi koy nuyu di koy ziar, xam nga, di ko baal wax ci weeru koor bu baax, di ko bëgg bu baax sama doomu ndey boobu noonu, day son ci man trop trop trop, wax dëgg si yàlla. Xam nga, borom mbaax la tamit, xam nga, damay woo guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di ma conseillé, di ma jàppale. Xam nga, xam jàppee bu léegi bàyyi borom mees yi, yow dundal, yow loo dund doy, maa ngi lay bëggee bu baax. Di nuyu Infra Rouge nag.
Infra.
Evra borom baax la quoi, barki Sëñ Fallou, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Site bi yàlla na dem bu nekk ay télé yu mag mu ubbi ko fii ci Sénégal, ñëpp di ko seetaan. Loolu laa koy ñaanal. Xam nga di ko wax maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, borom États-Unis. Billaay borom mbaax la, li may conseillé di waxtaan ak man guddi ak bëccëg, suba ngoon, borom mbaax la. Depuis ma nekk Gambie ba tey dañuy déggante di waxtaan, xam nga affaire yooyu noonu. Di béggee ñoom laat laat bu mbay guy gi, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga. Di nuyu mbay guy bébé jeen, maa ngi koy ñaanal le 20 ans, yàlla na ko Yàlla def mu taxaw génn, parce que ñoo nekkoon équipe nationale, ñoo nekkoon drapeau chef d'État, lépp, xam nga, di demalante dikkalante. Yàlla na ko Yàlla taxaw génne ko ci li mu nekk ak tubaab am booy bi koy sotti galaaj. Maa leen nuyu ñoom ñëpp di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla suñu borom génne ak galas sama benn doom bajar mu ne ci biir, yàlla na ko Yàlla génne ba mu nekkaat ci activité am, incha Allahu rabbi. Loolu laa ñaan, di ñaan di nuyu sama yaay tamit bu baax a baax a baax, di nuyu waa Newraan, Lamine Faye maa ngi koy nuyu bu baax, Baye Zal, Baye Zal Diop maa ngi koy nuyu bu baax, Lamine Faye, Lamine boutique maa ngi koy nuyu, xam nga, di ko baal wax tamit bu baax a baax. Xam nga maa leen nuyu daal, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kii sama benn boy Elas, mu ngi ci Baye Karim léegi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu waa.
Ak fii ku bëgg téléphone fii lay ñëw de ah.
Waaw, képp ku bëgg téléphone bu baax fii nga ñëw, Fass Massalikul Jinaan, ah, place baa ngi nii.
Waaw.
Sama gars yi, ah. Yéen ñëpp maa leen koy waxaat, di leen wax ne képp ku bëgg téléphone bu baax rek, xam nga téléphone yaay nii, xam nga Fass Masalik la. Xam nga 13 ba ci si simple, loo ci bëgg rek mooy fii, incha Allahu rabbi. Di nuyu ñëpp, ah, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax kooru jàmm, ah. Di nuyu saa Touba bu baax a baax a baax, borom Touba, di ko wax ne dama gën a jàppale, xam nga, gën ma ñaanal bu baax a baax, gën ma taxaw tamit. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu, xam nga, tund Bawol bi yëpp, ah, Touba Toul ba Réfane ba Réew Maaw, ñëpp maa leen di nuyu, di wax jaajëf, kontaan naa bu baax.